Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application Tap Tap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Së të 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 Tap Tap Send daal mooy bomb.
Ñu ngi lay ziar, borom bomb, borom Mbuur, guddi guddi Mbuur.
Delloo ziar.
Naka mu, yaa ngi jàmm?
Waa, sant mbaalem jàmm. Alhamdulilah.
Naka wàccaay bi, yaa ngi ci kaw?
Waa, ñu ngi si waajtaay bu baax a baax. Ñu ngi si waajtaay.
20 jours moo des ci combat bi. Ci ban programme la Bombardier nekk pour le moment?
Mais actuellement ay finition rek moo des. Xam nga lamb moom, boo xoolee combat bi lépp def un an, dafa xaw a yàgg. Boobu ba léegi ñu ngi si looy waaj nag ba mu des ay 20 jours. Day ñaan Yàlla mu yóbbu ñu sa jàmm. Promoteur bi Yàlla may ko jàmm, sama adversaire am jàmm, man ma am jàmm, ba ñoo remplir contrat yi parce que fête la.
Gis nañu bi nga demee MMA bi ba perdre combat boobu, da nga continuer toog foofu pour waajal sa combat bi. Lan moo tax nga continuer toog foofu?
Man maa opté sport de combat que gagné ak.
Non, pas combat boobu, pas combat boobu.
Non, moom laa ma ni man maa opté de sport de combat, maa opté doon sportif que ma gagné ak ma perte yëpp damay continuer liggéey bi. Donc combat boobu jàll na, waxatuma si bëre Sénégal lay wax parce que équipe bi ma doon liggéeyal foofu am naa ñoom confiance. Ma ne bi lamb bi jeexee, combat bi jeexee, damay continuer liggéey ak ñoom. Si laa continuer liggéey ak ñoom benn partie bi, deuxième partie man sama entraîneur yi ñu continuer ko.
Waajtaay bi nga waajoon pour le 31 juillet ak le 1er janvier bi, lan mooy différence?
Non, bëriwul différence parce que yàgg nañ ci sport bi nag, yàgg nañ ci. Kon waaj combat defe naa nekkatul gan si ñun, même méthode bi lañ doon continuer rek quoi.
Champion, ci man nga waxee woon, ci man nga waxee woon corbillard bi, ci man nga ko waxee woon.
Combat moo ngi yëkkati.
Waaw, nga de man la ko waxee ne Balla Gaye di ne corbillard yi ñëw.
Waaw, xam nga lamb loolu moo koy safal. Mais dafa am wax nit ñi duñ ko jëlee sport. Xam nga léegi maa ngi wax ne maa ngi bàyyi si loxo Yàlla, nga ni ma daan na gën a tàng. Boo tàngalee ñu ne li mu wax waru ko wax.
Loolu voilà. Ndax corbillard bi day ñëwaat? Corbillard bi day ñëwaat wala?
Yëpp ay ñëwaat incha Allah.
Kon combat bi day saf sap.
Moom man dama lay saf loolu, wax ko ñàkk ko wax si yow foog mu saf saf.
Da ngay xeex wala?
Lépp la ñuy def, bëre door la ñu wax.
Ndax la nga naan def loolu ngay def, arbitre sifflé.
Ndax lamb bëre door, bëre door la. Bëre simple.
Ndax li nga naan def loolu ngay def, arbitre sifflé nga dégg jéngi dox ci sa kaw adversaire comme ni nga ko daan di def?
Loolu laa xam, loolu lay def.
Wala première da nga dox ci kaw Balla Gaye?
Man daal maa ngi waajal samay mbokk, su ma ñëwee loolu laa ma jël laaj rek, loolu laay def.
Bëggoon nañ leneen quoi, leneen nga ñu daan may. Da ngay dox ci kaw Balla Gaye wala
Waaw, xam nga lamb jël 20 jours nekk fi tamit wax lii laay def aussi. Maa ngi entraîné ak samay mbokk daal ak sama rox. Jour si lu ma samay coach sant loolu laay def.
2-0 quoi, 2-0.
Incha Allah rabbi.
Bombardier 31 juillet ak Bombardier 1er janvier boobu doole?
Bi yëpp doole fuuf. Yàlla xam na ko. Wallahi lazim.
Ah, bii nga gën a pare.
Fuuf.
Gis nañ benn mbir bu am keroog dimanche, violence ci arène nationale. Combat bu mag waroon am, am ay détails yu ko yàq. Sabar bu ñu jël door ko Papa Sow. Bi nga seetaane affaire bi, nan nga ko dund?
Man personnellement dama am lu ma naqari, dama si am gàcce parce que nañ wax dëgg quoi, ñun dafa am fu ñuy séentu. Boo waxee ñu ne lamb dafa am violence, dafa am violence, te lamb bëriwul violence. Waaye nag bu événement bi mel noonu amee ak fi lamb tollu tey, journée yi réussir rek moo war a tax lamb jëm si kanam. Man personnellement contacté naa Pape Abdou Fall, masawu ko parce que ñoo bokk mbir mi. Ku gis tey coono bi mu daj nga xam ne bëggoon na événement bi am réussite totale. Kon nag ñu ngi koy ñaawlu, kenn ku rafetlu loolu amul. Prochaine fois nañu gën a am discipline, nañu gën a am yar, mbër yi gën a dal, supporters yi gën a dal. Voilà, ñu def ko si fair play quoi waaye.
Pour yow keroog erreur bi kan moo ko def? Erreur CNG la, erreur mbëri la wala erreur accompagné?
Non, xam nga man, xam nga du ma juge, du ma juge. Tey CNG moo war a tracé, mais ba ma naa erreur am na, erreur am na si Papa Sow ak waa Kër Siteu yi ba problème am ba yàq làmb. Man li may déplore rek mooy événement bu toll noonu ñu yàq. Yërëm naa mbër yi, yërëm naa promoteur.
Lan mooy erreur Papa Sow?
Lan mooy?
Erreur Papa Sow.
Erreur bi.
Waaw, erreur Papa Sow lan la keroog?
Non, xam nga fugu boo nekkee si làmb, sa yaram tàng, moment bi affaire bi am, doo ko xam yow, doo xam te li ngay def lan la. Li ma leer mooy Papa Sow su ko wóoroon ni tey bu demee fee làmb ji yàqu, du fa dem. Xam naa loolu. Te Siteu it xam naa ni bëggoon na combat bi jeex, événement bi jeex, jàll si moom. Waaw.
Kontaan nañ ci yow.
Jaajëf.
Ñoom Badara.
10 sièges yi, 10.
Badara. Ñu ngi noonu di def seeni bagage.
Foofu la war a toog, 10 yooyu. Ci 10 yi la war a toog.
Badara, nu ngeen ñëwee?
Waaw, ziar naa la.
Delloo ziar ci lo ne.
Sant Yàlla, sant Yàlla.
Daa mel ni ñi woo Bombardier boobu ba léegi, ñi mu woo jàkkaarloo caméra bi si wax aéroport, stade, doo jàkkaarloo mu ngo.
Kii dañ koy daan bu soobee Yàlla.
Yóbbante na ma, nee na Bombardier bu naroon a bëre le 31 kaay, nee na Bombardier bi naroon a bëre le 31 décembre bii moo ko ëpp doole fuuf.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla bu doole tos bu soobee Yàlla, Yàlla dina am, dinañu may ndam, amul problème.
Non, doole yi bëre laa la wax.
Waaw, mais ñoo ko ëpp doole bëre, ñooy xale, xale moo ëpp doole mag. Loolu feeñ na, loolu feeñ na Pologne.
Kon baax na, nañu yónni yàgg. Ceer a ngi arrosé fii ay ceer dooma sama saak bi. Ceer a ngi arrosé rek. Ceer ak Badara ñi ngi xëpp rek. Waaye da ngeen xam ni maag yéen a yem, damay xëpp ni yéen. Lu muy def nii man nit ñi dafa dem.
Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application TapTap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Së tët Tap Tap Send daal mooy bomb.